Kon mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu santee sunu boroom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi jaajëfal si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ak mbooleem kilifa diine yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi ak ci àdduna bi yëpp. Di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa mi nga xam ne moo nekk ci bopp yoon wi, di kilifa ak murid yi, sunu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal it mboolem kilifa diine yi rek ak fu ñu mën di nekk rek. Gannaaw loolu, xutba ren bi, sëriñ bi mu ngi nuyu mbooloo mi, di leen siyaare ci bis bi nga xam ni bisu baalante àq la, bisu jéggalante la, di jéggalu mboolem jullit yi ak fu ñu mën di nekk rek ci biir suuf si, ci àddina bi. Sëriñ bi nee na mu ngi leen di jéggalu ci bis bu màgg bii. Gannaaw loolu tam mu ngi nuyu mboolem ñi teew ci jataay bi, kilifa yi fi teew yëpp mu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Xutba ren bi nag ñu ngi ko jëmale ci ku ne xam na ni tabaski ren gii, bis bi nga xam ni mooy bisu Arafa, ren dafa tombeek àjjuma, te ku ne xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xojjatu wadaa bi mujj def bisu àjjuma la. Mu defoon ci ndénkaane boo xam ne nag dafa mel ni jamono jii moo taxoon mu def ko. Loolu nag moom la sëriñ bi di fàttali, ñu del siwaat ci bu baax a baax. Keroog bu mu waree ci gëleemam googee di def xutba, keroog dafa wax ne: kullul muslimi alal muslimi xaraam damuhu irduhu maaluhu. Daani yéen jullit ñi, maa ngi leen di xamal ne jullit bu nekk araam na ci moom ñett yii. Bi ci jiitu mooy araam na ci moom mu tuur dereti moroomam ci loo xam ni jenn xaq amu ci, te kenn ku ne xam ne tuur deret moom xaq amu ci. Kon mu mel ni sëriñ bi nee na bu ñu egsee ba jamono nag ñu nemmeeku ci réew mi, bis bu ne jam nañu diw, bis bu ne tuur nañ deretu diw, bis bu ne faat nañu diw, te lat waral ñu faat ko du lenn lu dul alali àddina mbaa aw jigéen. Kon nag sëriñ bi nee na bu ñu agsee foofu baax na ñu delluwaat ci xutba boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon ci jamono yii. Bi ci topp mu wax ne da caa teg ni jullit bu nekk araam na ci yow sedderu moroom, nga yàq deram. Léegi nag yàq der dafa xew, rawatina nag ñu jëmee ko ci kilifa yi diine yi ak ñi nga xam ni ay nit yi ay mbañu rus lañu, di ay borom yi mbooloo, ay mbooloo topp ci seen ginnaaw, te fuñ tourné rek yëkkati kàddu gu ñaaw teg ko ci ñoom. Kon nañ delluwaat ci xutba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu defoon ci jamono yi. Bi ci topp alalam, nangi alali jàmbur te tegoo ko fenn. Loolu ñu nemmeeku ko ci jamono yi ci réew mi di Sénégal. Sëriñ bi naan kon nañ ci dellu ñun ñëpp te bàyyi ci xel. Bi ci topp nga xam ni juróomi mbir la yoo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon wax ni Yàlla, Yàlla nag ma musal, Yàlla ma Yàlla musal ma bañ a fekke jamono jooju juróom yooyu yi di xew. Yonent bi nag da ko waxoon. Juróom yooyu nag ren mooy xutba bi. Bi ci jiitu mooy dafa waxoon ne lam tazharil fahishatu fii qawmin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim al awjaa allati lam takun fi aslafihim. Dafa wax ni buñ demee ba jamono njaaloo bari ci am réew ak def lu ñaaw lu bon te nëbbatuñ ko di ko fesal, yonent bi nee na su boobaa Yàlla dina wàcce ci xeet woow yi ay tawat yoo xam ni ña leen jiitu woon xamuñu ko woon. Tawat yoo xam ni hôpital buñ dem du faju, dispensaire buñ dem du faju, pharmacie garab guñ mën na jënd du tax mu faju. Ku ne xam na ni tawat yi xew léegi sunu maam yi xamuñu ko woon. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na saa buñ demee ba njaaloo bari ci am réew, def lu bon bari ci am réew ba noppi ñu di ko fesal, nee na jamono jooje Yàlla bu ma ko fekkee, ndax su boobaa Yàlla dina leen teg tawat yoo xam ni seen maam yi xamuñu ko woon, duñu wér, duñ tàggoo moom ba keroog ñu faatu. Ñaareel bi mu ni lam tanqusil mikyaalu wal mizaanu illa uxisa bi sinin wa shiddatul mauna wa jawri sultaan. Nee na buñ demee ba ñi nga xam ne ñooy commerçant yi, li ñuy natt matatul, li ñuy peese dañ koy wàññi, su boobaa Yàlla nee na dinaa leen nattu ci ati bekkoor, nga xam ne dañuy bay, ndox mi day bari ba noppi barke du ca am. Ku ne xam ne mbay mi léegi amatul barke. Su boobaa tamit dinaa taral dund gi, dund gi tar. Ku ne xam na ni nit ñi lekk duñ ba reeg, dund bi jafe na, loolu moom jëratul ñu koy wax, kenn ku ne xam na ko. Kon li ko waral yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko. Bi ci mujj nag, boobaa dinaa leen boole ay buur yoo xam ni dañuy jéng ci seen kaw, di leen noot, di leen noggutu, su boobaa te duñ ci man dara. Loolu kon agsi na. Ñetteel bi Mu ne wala lam yamna'u zakata amwalihim illa muni'ul matar min as-samaa'i walaw laal bahaim lam yumtiru. Nee na ñetteel bi mooy buñ demee ba joxeetuñ azaka, wala joxeetuñ ko ñañ ko war a jox, wala joxeetuñ ko nañ ko war a joxe, su boobaa dinaa wàññi taw bi. Ku ne xam ne lim daal taw bu jëkk ak li muy taw léegi bareetul. Su boobaa dinaa wàññi taw bi ci asamaan si, te sax bu du woon bàyyi ma yi ci kaw suuf si kon du ma taw, kon damay téye sama taw. Waaye yonent bi nee na su boobaa Yàlla nee na bàyyi may lay yërëm rek moo tax mu wàcce ndox. Ñeenteel bi mu ni wala naqadu ahdallahi wa ahda rasulihi illa salata alayhim aduwan min gayrihim wa yaquzu ba'da ma fi aydihim. Suñ demee ba fecc wóllëre rek Yàlla, kenn doxatul mbokk, kenn fonkatul mbokk, kenn fonkatul wóllëre, kenn toppatul kóllëre. Bu boobaa nee na dinaa fexe ba xiir ci ñoom seen biir ñu reyante, di jamante, di yàqante. Te su boobaa kenn dina am ñoo xam ne dinañ ñëw ci ñenn yi di jël seen alal te duñ ci mën dara. Loolu ku ne gis na ni moo xew ci jamono ji. Bi ci mujj nag nee na maalam yaxkum a'immatuhum bi kitaabillahi jaala laahu ba'sahum baynahum. Buñ demee ba seen borom xam-xam yi atteetuñ ci téere bi Yàlla bi, xanaa di atte ci atte yoo xamante ni ñeneen ñoo ko xalaat, ñeneen ñoo ko créé. Su boobaa dinaa def ci seen biir ak bañante, dinaa def ci seen biir ak soxorante, dinaa def ci seen biir ak foñante. Léegi dem nañu ba koo ni diw am na xam-xam, mu ne ah jàng na rek de. Koo ni diw sëriñ bu mag la, mu ne ah kooku day li ko Yàlla jox ci daraja bariwul. Te loolu li ko indi nee na mooy ñàkk atte gi ni ñàkk atte ci téere bi Yàlla bi. Bu ñu demee bay juróom yi am nag, yonent bi nee na juróom yi moom Yàlla bu ma fekk ci kaw suuf. Ku ne xam na nag juróom yooyu xew na. Sëriñ bi nee na bu egsee nag kon li ñu war a def rek mooy delluwaat ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, delluwaat yar nit ñi, defar seen i jikko, te mooy parents yi ak kilifa yi ñu yar njaboot yi. Lii rek moon ci mën a génne, ndax ku ne xam ne njaboot gi di juddu di génération bi di ñëw ak lii xew ci àddina bi, rawatina Sénégal gii, buñ leen yarul Sénégal dana dem ba kenn du ko mën a lijjanti. Kon sëriñ bi nee na na ñëpp delluwaat foofu. Nee na it muy ñaan Yàlla nawet bii ñu jëm sunu borom def ci barke, wàcce ko mu nekk nawetu jàmm, nekk nawetu xéewal, te ñu muurloo ko te ñun ñëpp ñu fekk ko. Sëriñ bi mu ngi sant ñëpp, mu ngi gërëm ñëpp, mu ngi ñaanal ñëpp. Yàlla nañ ko fekk na gën a déwén. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
محمد والتاسو خير صلاة له في الآل وصحبه من تبديلهم مفيدا. محمد والتاسو خير صلاة له في الآل وصحبه من تبديلهم